Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaar, di am ci yéen ñëpp mbégte ak kontante, di rafetlu ànd bi nga xamante ne bi ñi ngi koy ànd ak yéen samedi bu jot ci waxtu wi, ñu ciy waxtaan ak yéen ci li nga xam ni mooy xew-xew yi xew ci dëkk bi. Ñuy nuyu ñëpp nag, di ziyaar ñëpp. Ku ne umpalewut ni am na ay mbir yoo xamante ni bi xew na ci bés yi ñu génn, mu indi ay coow yu bari. Yooyu nag dinañ ñëw waxtaan ci, indi ci ay sunu gis-gis ak sunu xalaat. Ñuy rafetlu nag sénégalais yépp yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne, di ñu déglu, di ñu encourager, di rafetlu ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñoom. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne leen kontaan nañ ci ñoom. Mbokk yi ak xarit yi, tey dinañ waxtaanee ki nga xam ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko, mi nga xam ni moo waral coow li ñuy coow ci pénc bi. Parce que coow yi ñuy coow, ginnaaw bi mu génnee ci la coow li juddu, muy loo xamante ni ñi fi jóge indi nañ ko fi, muy ay di jafeñ-jafeñ yoo xam ni teg nañ ko réew mi. Sunu boroom nag def réew mi tàbbi ci loxo yi ñi nga xamante ni bii ñooy président Bassirou Diomaye Faye, mu jiital ci gouvernement ba le premier ministre Ousmane Sonko. Ñoo amele woon nag réew mi ngir expliquer li nga xam ni fekk nañ ko fi. Loolu yépp ñu waroon a ñëw ngir leeral ko. Ginnaaw bi ñu ko leeralee nag, mu jur ay coow, coow yoo xam ni coow yu doy waar. Am na ñoo xamante ni yóbbu nañ yëf yi, bëgg ko yóbbu ci beneen terrain, waaye terrain bi nga xamante ni bi ci la yëf yi ne, terrain la boo xamante ni bi tamit terrain bu technique la. Mbokk yi, dañuy ñëw ci bi nga xam ni Ousmane Sonko wax na jafeñ-jafe ñu réew mi. Kon moom dana ñëw ci moom, mais dafa am koo xamante ni kii tamit aussi, bi Ousmane Sonko waxee ba pare, maanaam moom sax doyu ko mu woote, waaye dafa jël ab oto yóbbu ko ca booru primature pour bu journaliste wàccee dugg ci oto ba ñëw wuyu si ko. Kooku mooy Bougane Gueye. Dinañ ñëw wax ci kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko ginnaaw bi premier ministre waxee. Ginnaaw bi premier ministre waxee ba pare, débat juddu na. Dinañ ñëw aussi tamit ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Bouba Ndour. Dégg nañ ko mu yëkkati joxe xalaatam. Dinañ ñëw ci ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, moom it dégg nañ ko mu joxe xalaatam. Dinañ ñëw ci Malal Talla, muy Fou Malade, moom it dana ñëw joxe xalaatam. Waaye danañu ñëw ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko tamit, ndax wax ji tey la ko tàmbalee wax wala yàgg na. Kon lii lee tey mooy li nga xamante ni bii tey ci lañ fas yéene ànd ak yéen waxtaan, joxe ci sunu gis-gis ak sunu xalaat ci li nga xam ni mooy li xew ci penc bi. Mbokk yi, umpale woo leen ni Ousmane Sonko keroog ba muy wax, am na sax loo xamante ni bëggu ko woon, parce que bëggoon na wax ja ca jëmmi boppam reste ci cadre bi nga xam ne moom lañ nekk, muy cadre chiffre yi nga xamante ni bi moom la ñu gis mu jaaxal leen, ñu wax ci ak FMI, wax ci ak kii. Donc am na journaliste boo xamante benn journaliste tubaab la, ba mu posé question Ousmane Sonko, lii la ko tontu.
Après 6 mois de pouvoir, quand et quelles seront les premières mesures pour répondre aux attentes des populations?
Ah, Madame, avec tout le respect que je vous dois, nous ne voulons pas que le point de presse vire à autre chose. Le débat, c'est pas Le coût de la vie au Sénégal ou les mesures sociales, etc. Encore qu'on en a pris, c'est pas ça le débat. Nous sommes dans un point de presse, nous aimerions que les préoccupations qui sont soulevées ici cadrent avec ce point de presse pour mieux clarifier les choses auprès des Sénégalais et de nos partenaires. Merci.
Jërëjëf mbokk yi. Journaliste bi dafa laaj le premier ministre Ousmane Sonko ci wàllu jafe-jafe dund gi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund, lan la nguur gi prévoir pour loolu. Premier ministre xamal ko ne ko lii tey loolu ngay laaj méngoo wut ak li ñuy waxtaanee tey, parce que li ñuy waxtaanee tey dafa jëm ci ak luubal ku tappale goo xamante ni gii ñi fi jóge moom lañ fi nekkee woon. Ñu am nag ñun ginnaaw bi ñu sénégalais yi joxee réew mi, ñu am ngir leeral li lëndëm ak li nga xamante ni bii moo bloqué réew mi, wax fi nga xam ni fa la yëf yi ne. Débat bi dafa war a jëm ci ñi nga xamante ni bii tey ñoo falsifié chiffres yi, jaxase yëf yi, luubal alalu réew mi, ba noppi nag di manipuler, di def ay tappale yoo xamante ni bii méngoo wut ak li nga xam ni mooy dëkk. Ousmane Sonko nag dafa tudd ay tur ñoo xamante ni ñoom ñoo war a ñëw ngir leeral ca yëf yooyu. Amadou Ba, ancien premier ministre, nekkoon ministre des finances, ci la bokk. Abdoulaye Daouda Diallo ca la bokk. Président Macky Sall ma nga xam ne moo nekkoon seen kilifa it war naa ñëw leeral ci li nga xamante ni bii ay tappale la yoo xamante ni bii état bi fi nekkoon daan na ko doxalee. Kon kenn warta jël débat bi di ko orienté feneen, parce que débat bi dafa nekk ci li nga xamante ni bii ndekete ñi ñu jiite nañ doon doxalee ay doxalin la yoo xamante ni bii ay doxalin yu caaxaan la, di manipuler ay chiffres, di gëmloo sénégalais yi loo xamante ni bii existé wu. Loolu nag danañ ko mën a dégg parce que wax nañ ñu fi lu baree bari, croissance nangam 2% wag lii wag lii kërëb lu ne ñu expliqué ci wàllu croissance xaw ñoo rey. Ndekete ay chiffres la rek yoo xamante ni bii méngoowut ak dëgg-dëgg li nga xamante ni bii mooy li am. Kon débat bi foofu la war a nekk. Kon débat bi dafa nekk léegi débat boo xamante ni bii débat bu technique la, débat bu soxla ay boroomi xam-xam, soxlawul rek ñuy wër di wax neexum xel di yëkkati kàddu di wax, waaye dafa soxla ñoo xamante ni bi ay boroomi xam-xam lañ. Mais tamit mu interpellé ñi nga xamante ni bi tey Ousmane Sonko daf leen a woo ne leen ñoom ñoo war a weddi, te bu ñuy weddi nañ ñëw weddi li ñuy weddi, mais chiffre yaa ngi nii, ñu ñëw indi yeneen chiffre yuy di wax leneen lu wuteeg ñoom yi ñu yor. Kon lii ku ko gis xam ni réew mi jóge na ci caaxaan jëm ci beneen niveau boo xamante ni ñu bari fas yéene nañu am problème. Looloo tax après débat yi suivre yëpp boo leen dégloo da ngay dégg ñi mel ni man nga xam ni seen xalaat rek la ñuy joxe, la ñuy waxee, te yemuñu ci li ñu xam, dañuy passer à côté parce que la ñuy expliquer du méngoog li nga xamante ni bii ca lañ war a wax. Dañ ciy jël nag ku mel ni Bougane mi nga xamante ni xamagul lu premier ministre di wax dëgg-dëgg wala bi la bu njortee ba tax mu yenu ab oto dem di xaar ay journaliste wàcc ngir fas yéene ñëw fekk ko foofa ca fa nga xam ni moom la ñuy wax cité kër góor gi. Léegi nag dañuy déglu Bougane bi mu ñëwee moom, ginnaaw bi premier ministre waxee ba pare, ñu déglu moom kàddu yi nga xamante ne bi moom la doon wax, ñu déglu ko.
Bërki démb Sooda dafa dugg ci sama bureau, ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 la. Ma ne ko nenu baxal 150? Mu ne ma 150, 125 lañ koy jaayee, xaw ma nangam nangam, buñ ko baxalee def ci saf-safal yeeg ñoomin seen, buñ la ko jaayee 150 la. Alors ça veut dire tout simplement que les Sénégalais mais sont fatigués.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Bougane Gueye Dany yëkkati ginnaaw bi nga xamante ni bi premier ministre wax na tolluwaayu réew mi, ginnaaw bi nga xam ni premier ministre yëkkati na ay kàddu wax tiitaange gi nga xam ni bépp sénégalais war na ko tiit, war a jaaxle ci li romb. Te ci li romb ni bu ñu arrière tuuti rek, moom mii di Bougane Gueye jël na fi benn ay tuuma jëmale ko ci ki nga xam ni mooy Mansour Faye, wane ak labaj goo xam ni moom la nguuru Macky Sall gi nekkee woon di ko wax. Tey Ousmane Sonko génn na, naam dëggal na moom la mu doon wax démb, moom Bougane bay dal ci kaw tappale gi nga xam ni moom la nguuru Macky Sall nekkee woon. Ousmane Sonko li mu wax dafa dëggal loolee, mais yamut ci dëggal ko, mais dafa wane ni lu gën a garaaw sax li nga xamante ni bii moom la Bougane doon dénoncé ndekete amoon na. Mais tey Bougane dafa ñëw weddi lépp loo xam ni waxoon na ko démb, maanaam di protéger ñi nga xamante ni bi Macky Sall nekkee ci nguur gi, ñooñee la Ousmane Sonko wax ni def nañ lii, te moom mu ko doon wax démb, tey mu bëgg a ñëw dañ ci loolu ba set ci wecc. Donc léegi da ngay poser cette question, daal di wax ne Bougane mooy kan? Qui est Bougane? Parce que il faut poser cette question. Pourquoi démb mu doon waxee ne tey muy waxee nii? Lu yomba comprendre la, du lu compliqué, parce que làqatu bi muy làqatu, làqatu mbëtt la. Maanaam bu bopp bi duggee rek defe na ni raw na, mais lépp a ngi ci bitti. Làqatu mbëtt lay làqatu. Bougane bi muy dal ci kaw Macky Sall, dama wax nit ñi ma nekk ñoom sooy bu wala Assane Mesere, boo leen laajee dinañ la wax, parce que man dama mësul gëm ni Bougane ci opposition la nekk. Man dama mës a gëm ni maanaam da doon fésal sax liggéeyu Macky Sall, parce que bu Macky Sall daan dem fenn da doon def tibb tànk. Léegi loolu dina ko permettre teleem di mën a wax ci visite yi nga xam ni moom la Macky Sall di def, maanaam mu defal ko promotion ci beneen côté boo xamante ni bii day mel ni day dal ci kawam, fekk ne mi ngi wanewaale li nga xamante ni bii moom la Macky Sall def, mi ngi bàyyiloo xel nit ñi Macky Sall. Mais nag il faut mu tiire woon ci kaw Macky Sall, c'est pour am crédibilité. Man jàpp naa ni musta réeroo ak Macky Sall moom Bougane. Du moment que Birima mës na ko ko wax sax ci benn plateau, wax ko dalal boo xam ni Macky Sall dalal na ko ko, mu mel ni am na yoo xam ni xewoon na. Moo tax tey bi nga xamante ni bi yat wi mi ngi dal dëggantaan nag ci Macky Sall, muy lii nga xam ne Ousmane Sonko génne na ko, mu mën a taxaw doon avocat nguur gi fi nekkoon. Kon Bougane, musuma gëm ni opposition la nekk, musuma ko gëm. C'est quelqu'un boo xamante ni kii système bee ko defar, ci système bi la defaroo. Xam nga, il faut que ñu comprendre ni nit ñi nga xam ni dañoo defaroo ci système bi, bugguñu système bi jóge fi, te ci ñooñu la dañu bëggoon a infiltrer ñi nga xam ne ñooy anti système, mais sunu borom dogal loolu nekkut. Léegi nag ñu taxaw ngir dëgg-dëgg wane ñoom ki ñu doon. Kon waruñoo jaaxal kenn, ku ci mel ni Bougane warta jaaxal kenn. Mais leneen li nga xamante ni mooy li am solo, Bougane daf ne Soda dafa ñëw ci sama bureau, bureau kon moom dong moo fa nekk. Dama jàpp ni bureau Mu ne muy wax ak mu dégg ko muy wax ak keneen ne ko nenu baxal léegi 150 lay jar. Waaye léegi Bougane lu tax mu bëgg a jël wax jooju jëmale ko ci réew mi? Parce que bu entreprise bi neexoon, salaire yi baax, Soda du am problème mu li nga xamante ni bii moom la ñuy wax nenu baxal. Kon est-ce que moom jàppul ni Soda moom la bëgg mu xoolaat lim koy fay, xamal ko ne ko kat Bougane, liñ may fay de wax dëgg fa Yàlla doyut, parce que mënatuma cee jënd sax nenu baxal. Bu ma koy jënd sax damay am problème parce que nenu baxal yokku na. Est-ce que doo xoolaat liñ may fay? Mais Bougane jël na problème boobu bëgg koo def problème mu réew mi. Soda mu jënd nenu baxal ak fu mu ko mën a jëndee, moom moo ko jëndee foofu 150. Am na keneen koo xam ne jëndee na feneen nenu baxal beneen prix bu moins que bi Soda jëndee. Léegi lu tax mu bëgg ñoo jël imposer ñu ne ñu nenu baxalu Soda boobu la muy jar léegi moom la nen di jar ci Sénégal? Xam nga loolu mooy yàpp sénégalais yi ak toog di toogaanu ay nit ñu ku war a wax nga ne man it damay wax, bu waxee ba pare nga ne dinaa wax te xamagoo lu nit ki di wax. Moo taxit bu nit ki waxee ba pare rek, boo waxee rek soof nit ñi, parce que li ngay wax du am bopp du am genn. Loolu mooy li nga xamante ni moo ko dal ci kàddu yi nga xamante ni bii moom la yëkkati, parce que finalement kàddu yi doo xam ndax comédie la, doo xam ndax lan la. Donc par yenn saay il faut nga yeewu tuuti, parce que bi mu dégg Ousmane Sonko wax ci ay chiffres la war a reporter sax li nga xamante ni bii mooy kii bi, xam ne li muy wax lu technique la. Pour ma tontu ko il faut mu dem a jëm gëstu ji ngir mën koo tontu, parce que kii bi mu ñëwee tey waxut waxi politique, mais dafa ñëw ci wàllu doxalinu économie. Techniciens yi tey dañoo wax ci niveau bu kawe, nga war a mën a am temps dem a dem yëri jiwaat. Mais Bougane du question que di sax nguur gi la yem, mais sénégalais yi la jàppee ni riir yóbbu na leen. Dafa jàpp ni sénégalais yi ci seen jëmmi bopp dese nañoo yeewu, maanaam boo coowee rek dëgg réer, soxlawut ngay am xam-xam pour def politique ci réew mi, mais yoral làmmiñ wu rëy, fexeel fu nit ñi waxee nga wax, yëkkatil kàddu, utiliser ay gros mots, waxal nit ñi topp la. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom la jàpp. Moo tax mu nekk en retard ci wàllu politique te day gën a dellu ginnaaw. C'est parce que ñi muy bëgg a convaincre dañ koo gën a muus. Nit boo demee ba ñi nga xam ne yow ñoom nga bëgg a convaincre gën laa muus, gën laa maîtriser li ngay wax, donc war ngaa, boo dee nit, war ngaa arrière jéem a xool naka ngay doxalewaat. Parce que man jàpp naa ni ñu mel ni façon Bougane yi di politique, ci kanam tuuti dootuñu politique. C'est parce que yëf yi yéeg na. Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi nga xamante ni lii wees na, le premier ministre Ousmane Sonko wax, dama déglu ku ñuy wax Bouba Ndour. Bouba Ndour yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ni moom la premier ministre Ousmane Sonko wax. Ñu déglu Bouba Ndour.
Lii moom ubbi nañu benn affaire boo xam ne Sénégalais yi waruñu nangu affaire bi mu demee noonu. Beneen bi mooy que dañ leen fal pour que réew mi dem. On ne va pas payer les pots cassés. Sénégalais yi mënuñu fay les pots cassés, parce que li may dégg de part et d'autre, c'est catastrophique. Li may dégg sànq ci suba, maa ngi yeewu seetaan ma koy nuyu au passage, le ministre Abdourahmane Diouf, il parlait de l'université, mais si langage am dama tiit, parce que les gens parlent de problème de mobiliser sax benn 1 milliard wala dara. C'est un pays, c'est-à-dire que la chose bi nga xamee da ngeen ko am mooy nguur gu bees gi daf ko am ak ñun. Quand vous dites que da ngeen ñuy wax dëgg, wax leen ñu dëkk Sur toute la ligne. Wax naa ko fi la dernière fois. Ba kañ léegi, ba kañ la coono gi mën a am? Sànq dama dem di watu, wax fa dëgg Yàlla, sama aqulaay taala, billaay wallaay taalaay, dama dem di watu. Foofu may watoo, saa yi ma fa rombee àjjuma, damay parce que da ngay bëri liggéey. Su ma demee damay ñëw, du ma mën a kii, damay xaar ba sonn, mu ñëw fekk watkat yëpp toog, ñu ngi may seetaan. Ma dóor sama coupe bu nice bi te yow dama bàyyi tuuti karaw sax mu ñëw tuuti.
Beesul de, beesul de.
Nice. Non, defal nànk rek. Mu ñëw ci kii bi, fekk booy yi wat le vendredi. Pour un noir, ah, pour quelqu'un qui prépare le week-end, la première chose, c'est d'aller chez le coiffeur. Je viens, je les trouve ci biti ñu toog.
Y a personne.
Man ñu ne ma y a personne. Signal d'alerte la foo xam ne da nga daan xaar nit ñi ñëwatuñu watu. Dans nos pays là, xam nga la moo ma neex ci tubaab bi, quand y a une crise, dañu naan dafa am crise, dañ koy teg ci kaw table bi. Il faut pas nëbb, essayer de am beneen posture ba nëbb dëgg bi nit ñi. Pour man foofu la am solo. Mooy xam nga tey jii nii bu ñuy wax affaire ay subvention yeeg affaire yooyu, tu sais, boo nee subvention, soo jëlee 10 Sénégalais nga leen subvention, neuf yi xamuñu lan lay signifier. Wax leen nit ñi dëgg, dëgg boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a am, yéen ay am technicité bi, yéen ay technicien ngañ, mais dañu nekk ci dëkk boo xam ne ñi ci gën a bëri jànguñu, seen xam-xam sorewul, te nit ñi dañ leen wax dëgg ndax ñu mën a fagaru. Li ma dégg mooy que lii coow li yëpp am léegi, les Sénégalais ci yéen la ñuy jëlee pour régler problème bi. Gars yi attanuñ ko. Réew mi attanuñ ko.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Bouba Ndour yëkkati. Mu nekk kàddu yoo xam ni boo ko dégloo day mel ni Bouba dafa déglu waaye comprendre wul sax li mu déglu. Parce que li tax ma ne dafa mel ni Bouba dafa déglu mais comprendre wul li mu déglu, parce que Bouba wax ji yëpp dafay wër-wër. Parce que bu nee wax leen nit ñi dëgg, ñi ñu jiite nañ wax nit ñi dëgg, li ñu wax lan la? Lii kañ dëgg gu rombi nopp la sax, goo xam ni sénégalais yi dañ ne waa lii moom nu mu demee nii, lii buñ ko waxutoon ndax loolu mooy dëgg, dañ ko wax, moo tax ngeen ciy wax. Dañoo wax ci yëf yi, expliquer fi réew mi toll, wax jafe-jafe yi nga xam ni ñi fi jóge indil nañ ñu ko ci réew mi, wax niñ ko defee ba wax ne sax njàqare la woon, est-ce que lii warees na koo wax ndax gravité bi nga xam ne moom la yëf yi garaaw. Loolu le président de la République wax son premier ministre ne ko Sénégal duma ko jiite ci bañ a wax nit ñi dëgg, dëgg laay ànd ak ñoom, te bu ma fiy jóge ëllëg it ci dëgg laa fiy jóge. Kon kañ président moo la gën a bëgg dëgg. Looloo tax premier ministre ñëw wax sénégalais yi dëgg situation dëkk bi fi mu toll, sans pour autant que ñu sol ci gant. Fii la dëgg yëpp. Léegi booy répété naan wax leen nit ñi dëgg, wax leen nit ñi dëgg, ban dëgg nga bëgg a dégg lu gën a garaaw lii? Beneen bi am, Bouba expliqué na ay coiffeur am ak et cetera, wax jafe-jafe yi mu am et cetera, ba ñëw nag ci ne li mu dégg ci wax ji mooy sénégalais yi jafe-jafe bi ci yéen laa war a jëlee xaalis pour tabax réew mi. Waaw, loolu kañ jarul nga naan li ma ci dégg. Loolu premier ministre da ko wax mu leer nañ, dafa wax wax ji mu leer nañ, nekkul wax joo xam ni da ko raay raayal.
Wax la joo xamante ni dafa leer nañ. Sénégalais bu ne dafa wàcc, war a wàccoo ak réew mi ci taxe yi nga xamante ni bi amel na ko réew mi. Loolu moo war a mën a tax sénégalais bu ne war a exigeant ci njiit yi leen jiite. Mais ku ko defut, mënoo exigeant ci njiit yi la jiite. Le premier ministre daf ne li mu gëm mooy li ñuy tabaxee réew mi ci biir réew mi lay jóge, ak nag nu ñu ko xoolee fexe ko woyofal de telle sorte que mais nit ñi di ko def mu doon wareef. Léegi nag loolu nga bëgg a wax ne dañu war a trouver yeneen solution. Yan solution lañu war a trouver? Dama la bëgg a xamal ne Sénégal li fi nekk ci bor, buñ ñu lebalaatoon lu ñu toll, yëkkati ko teg ko ci sunu kii, waxuma la ñu lebal ñu ko, mais ñu may ñu ko, te même mentalité bi nekk fi, réew mi du dem. Tout d'abord, il faut que sénégalais bu ne na ngay xalaatee mu soppeeku, nga war a xool la ngay am, la ca réew mi am yelloo ko, nga fexe noo ko joxee réew mi, mu doon loo xam ne daf laa war sa digganteeg réew mi. Mais bu fekkente ni bi yow da nga xalaat ni réew mi moom da nga fay war a nekk di fi def say mbir, di liggéey, loo am def ci sa poos, takk say jabar, yor say 4x4 di wëndeelu, waaye réew mi moom waru cee am dërëm, ba noppi nag ne bu tëli yàqu, ku feebar faj dafa war a faju, ndaw ñi dañoo war a am liggéey, njàng mi daa war a baax, et cetera et cetera. Loolu yépp ngay toog ci plateau di ko kaas te defoo lenn loo xamante ni bii tey moo war a mën a tax yow la la warloo réew mi wàccoo woo ko moom. Vraiment loolu képp koo xam ne yaa ngi koy def, nekkoo nit koo xam ne nit ko honnête nga. Kon damay wax ni buuba premier ministre li mu wax dafa leer nañ, dafa wax dëgg gu wér péng, wane ni tamit yëf yi du ñi ñu fal rek, déedéet, mais dafa nekk ci responsabilité bépp sénégalais la ko warloog réew mi mu di ko def. Bi nga faree ay dirigeant, da nga leen wax ne leen fal naa leen, da ngeen a war a liggéey, bu leen sàcc alalu réew mi. Premier ministre garanti na la ko, nee na la fii amul dërëm boo xamante ni bii danañ ko sàcc ci réew mi, déedéet, amul benn dërëm boo xam ne danañ ko sàcc ci réew mi. Lii mooy li nga xam ne moom la premier ministre wax, te lii mu wax mooy li nga xamante ni bii man moom laa gëm. Gëm naa ni réew mi nii lay doxee, waaye nag il faut sénégalais bu ne la ko war mu def ko. Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi premier ministre génnee, Cheikh Yérim Seck dafa wax, def na émission ca Maïmouna Ndour Faye, yëkkati ay kàddu ñaawlu taxawaay bi nga xam ni mooy bi premier ministre taxaw ak li mu wax ne lii jaaduwul. Ñu déglu ko soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
L'intérêt national des États-Unis. Gis nga réew, il faut politiciens yu ndaw yi, les hommes politiques la xam ni réew lu sérieux la. Gis nga live yi ak pom yi ak nekk ci réseaux sociaux ak wax ju bari ji, vraiment na yem ci opposition bi. Boo demee bay gérer état, maanaam 18 millions de Sénégalais, seen dund, seen avenir, seen vie, seen ndox, seen courant, seen lépp dépendre ci image yu réew mi, ndax réew mi bariwul doole. Mënoon ngaa xam sax lu ban nëbb ko. Dañu xamante dëgg. Dans quel pays au monde? Mais Ousmane Sonko li mu def nii, tu le fais dans n'importe quel pays européen tey wala américain tey, le lendemain tu as des problèmes avec la justice. Tu sais pourquoi? Parce que tu ne peux pas, yow ñu jël la, l'État te paye pour nga gérer affaire bi, nga am responsabilité protéger réew mi, nga am responsabilité defar réew mi, nga am responsabilité même bu hommage réew mi yàqoon nga defaraat ko. Yow nga ñëw la ñu waxoon yépp. Et puis au nom de quoi? Fan la Ousmane Sonko mën a dëmm dëmmloo ba mën a gën a xam agrégat économique yi, tous les organismes de financement au monde?
Loolu fu mu am?
Mais aux États-Unis.
Les pays yi ñu ëpp doole fuuf, réew mel ni France, Union européenne, ñi ngi koy topp ci ay. Dama lay woon rek à quel point bu fekkoon ni masquer ay chiffres c'est possible. Dama lay wax à quel point bu fekkoon ni, mais maintenant yenn marge yi day am, ay marge, yenn des marges day am. Il arrive par exemple, man j'ai assisté à des choses yoo xam ne un jour Moustapha Ba expliqué na ma ko, am benn paiement bu am importance bu état du Sénégal waroon def, mu am benn revue P mu am benn revue FMI, mu retardé paiement bi, tu comprends, pour que bu FMI ñëwee trouver montant boobu dans les caisses de l'État. Loolu ça arrive, maanaam y a beaucoup d'arbitrage comme ça. Loolu dafay am tout le temps, nga xam ni état bi dafay créer une situation artificielle momentanée, xam nga la boo xam ne c'est pour permettre revue bi jàll. Loolu day am, loolu arbitrage dafa am ci état yépp.
Mais aux États-Unis.
Mais loolu ça va pas dire, non, attends, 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 loolu bu fekkee ne yow xamoo, da ngay boo nee da ngay dégg tell rek ni damm na, da ngay jàpp ni lii trafic la wala trucage la, fekk arrangement la boo xam ni la trésorerie de l'État le fait pour pouvoir être aux normes. Dans sur la revue Non, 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 ça n'a rien à voir.
On s'arrange avec la vérité de la gestion. Si.
Il faut nga comprendre, may mën a li ñuy wax ni dafa sérieux.
On s'arrange avec la réalité de la gestion.
Je veux pas que nga Non, doo ko caricaturer. Li ma la wax nii, par exemple, l'État doit payer aujourd'hui 300 milliards, 2 semaines après il y a la revue, tu comprends? Loolu même les banques privées le font. Je donne un exemple: banque privée yi, bu ñu demee ba fin d'exercice, ñu war a def bilan, tu comprends? Il m'est arrivé man, il y a pas longtemps, ñu jox ma benn chèque, je l'ai présenté à la banque, pour ma société, le directeur banque bi ni ma woo ma ni ma: écoute, je te dimbali ma nga bàyyi, parce que là on est à une semaine de la fin de l'exercice, nga bàyyi ma fay la ko le 2 janvier. Ma ne ko d'accord, parce que si tu veux, xaalis boobu daf ko bëggoon bàyyi dans sa caisse pour son résultat. Xam nga baax na, état day def lu mel noonu.
Mais Yérim.
Mais loolu ça ne veut pas dire moom interprétation bi mu ko jox.
Yérim, pour en arriver à ces conclusions, liggéeyloo nañu.
Mbokk yi, Yérim Seck li mu wax, maanaam li mu garaawal moo doy waar, moo lay jox personnalité nit ki, ne nit ki mën na accepter labaj, moom amul problème ak labaj, déedéet, amul problème ak labaj. Moom Yérim ànd na, donte xam na ni li ñoom Ousmane Sonko wax mooy dëgg, parce que ci biir waxam nangu na ni tappale am na, waaye moom tappale googu moom du ko tuddee tappale, parce que moom fi mu toll moo tax. Xam nga problème bu mel nii moom la Mamadou Mamad Ndiaye, waaw, bi nekk TFM, moom la amoon bi muy def interview président Bassirou Diomaye ak Abdou Mbow. Bi mu ne président Bassirou Diomaye, mais est-ce que munu ko woon a waxee ni même bu fekkee ne du ko def? Xaw ma ndax fàttaliku ngeen loolu wala déet. Même bu fekkee ne du ko def, yéen a ngi fàttaliku réponse su président Diomaye, daf ne nan la nit mën a waxee di na accepter leen te mu wóor que ni du ko def, na fan la mu ne loolu naafeq la. Moo tax ñoom Yérim dañuy nelaw rek. Angle bi ñu nekk ak angle bi ñii nekk ñoo bokkul, moo tax danañ yàgg a réeroo, parce que ñoom Yérim, pour ñoom tappale, manipuler ay chiffres amul problème, di moment que yëf yi yaa ngi fexe liy bëgg mu dox mi ngi dox. Loolu dinaa ci ñëw, parce que am na vidéo boo xamante ni fii am na lu Ousmane Sonko wax, parce que bëgguma ko indi léegi, mais ci fin bi la dinaa ci ñëw. Yérim amul problème bi, mais ñii dañoo am problème boobu. Ñi xam nga ban problème la am? Non seulement dañu naw la woo ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy liggéeyal lool, parce que bugguñu ñu yàpp leen ëllëg ñu di leen jàpp di leen wax ni ay tappalekat ngeen, bugguñu loolu. Dañoo nawloo ñi leen fal, parce que xam nañ li tax ñu fal leen. Kon li ñu gis Dañoo am pour wax ko ñi leen fal, mais tamit li ñu gis dañoo am pour wax ko ñi nga xamante ni bii ñoom la ñuy liggéeyandool bitim réew. Léegi Yérim nee na bu doon beneen dëkk, Ousmane Sonko li mu def ni justice day dal ci kawam. Waaw, justice boobu kañ mënuñu koo tuddee justice, parce que ki ñëw feeñal dëgg gi, loolu leneen lay tudd ba mu des justice. Lii dal ci kaw Ousmane Sonko kon bu boobaa dootul doon yoon, mënatu la tudd yoon, parce que mënul ñëw gis ak labaj mu feeñal labaj gi, ñu ne yoon dal na ci kaw ki feeñal labaj gi. Loolu leneen lay tudd ba mu des yoon. Mais Yérim amul problème mu comprendre ñi fi jóge, déedéet, parce que xam na ne lu bari ay tappale la ñuy doxee, mais ñii nag dañoo préféré tànn beneen chemin bu dul sa yoonu tappale. Lii rek mooy problème mu waa système ak anti système, parce que waa système dañu ne yëf yi mënees na koo defee nii, waa anti système ne la yëf yi mënees su koo defee nii. Niñ ko mën a defee mooy ni mu jaadoo, waaye duñ ci dugal lenn labaj, duñ ci dugal lenn tappale. Loolu nag mooy yëf yi. Kon je pense que Yérim, delluwaatal xoolaat sa bopp, parce que fi nga nekk ak fi ñuy nekk bokkuñ, moo tax mënoo comprendre yëf yi. May mun a sax nee na la loolu jaaduwut, waaye bi mu la ko waxee pour yow may mun a ci caaxaan ne nekk nga naan ko bul caricaturer yëf yi parce que li ñuy wax dafa sérieux. Déedéet, ci tappale la, ci tappale rek. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw ànd ak ki nga xam ni mooy Fou Malade. Fou Malade dafa yëkkati ay kàddu, parce que kàddu yi Fou Malade yëkkati moo may permettre après ma tëjee Ousmane Sonko bi nga xam ne moom laa bëgg a tëjee, nga xam ne bi c'était en 2018 la waxoon wax jooju. Waaye nañu déglu Fou Malade ba pare, ñu déglu ko soog a ñëw. Je vous en prie.
Il faut d'abord analyser la nature de la communication de Ousmane Sonko, du Premier ministre. C'est une communication boo xamante ne c'est une communication politique à prétexte économique, maanaam sukkandiku ci koom pour faire passer un message politique. Loolu nag, il faut le mettre dans un contexte. Ci ban contexte nga koy placer? Ñu ngi ci contexte préélectoral, ça c'est important aussi à dire. Ñu ngi ci contexte préélectoral, ñu ngi ci benn contexte aussi de tension sociale où il y a une crise et on le sent chaque jour. Yow député, nit woo la ne la may ma dépense, tu le vis dans ton quartier. Chaque jour ne nit ne la sama facture dafa manqué. Chaque jour nit ne la may ma passe bu ma demee Dakar wuti lu ma am. On le vit tous, ça c'est important de le dire, parce que foofu il faut, bu weesoo la technicité de ce que vous dites, il est important, comme Bouba a l'habitude de le dire, qu'on revienne à terre, parce que effectivement c'est une émission, c'est une tribune populaire, hein. C'est un jury populaire où l'on parle avec les Sénégalais. Il est important que affaire bi wàcc. Donc contexte préélectoral, contexte boo xamante ne ñu ngi ci tension sociale boo xamante ne nit ñi dañuy bëgg a faj seen soxla, duñ ko mën a faj. Du tey nag la tàmbale, ah, yàgg na Sénégal. Ñu nekk aussi ci contexte immigration clandestine, parce que les jeunes continuent de prendre les pirogues. Ñu ngi ci contexte boo xamante ne ñu ngi ci ay inondations yu metti biir Touba et c'est très difficile. On ne peut l'État, le nouveau gouvernement ne peut pas tout de suite régler le problème, on le sait, mais le contexte est là. Ñu nekk aussi ci contexte effectivité wu projet bi, dans le respect de la promesse de Ousmane Sonko qui avait dit qu'en septembre vous allez voir quelque chose, et en septembre on ne voit pas, on ne voit pas, on ne voit rien. Donc mën nañ ko aussi comprendre et on peut faire un certain nombre de concessions. Ñu nekk ci contexte bi nga xamante ne malgré Les efforts que le nouveau gouvernement essaie de faire en termes de réduction du coût de la vie, ça ne se sent pas. On ne sent pas que le coût de la vie est réduit. Parce que il y a des efforts qui ont été faits sur le pain, mais c'est pas très très efficace. Liñ ci wàññi, bu fekkee famille la buy jënd 10 kilos mburu wala 5 kilos mburu, à la fin du mois il se retrouve à économiser 1000 francs. C'est pas très efficace. Donc loolu, c'est important de le dire. Ñu nekkaat aussi ci benn contexte.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni mooy yi Fou Malade yëkkati pour jàngat yëf yi. Daf ne Ousmane Sonko dafa sukkandiku ci économie pour utiliser ko ci politique. Loolu mooy li nga xam ni mooy li Fou Malade wax. Maanaam boo gisee ma démarré vidéo bu njëkk bi, bi nga xamante ni journaliste bi ñëw na di ko wax lu jëm ci wàllu dundu gu cher gi, Ousmane Sonko daf ne ko loolu du débat bi, débat bi chiffre yi la. Fou Malade moom it dafa xam ni mënul wax ci débat bi parce que débat bi débat bu technique la, mais intelligence am moo ko permettre mu jëlee moom débat bi ci chiffres yi ñu ne nga xam ni ci wàllu économie la pour mën a jekk pour wax, mu wàcce moom débat bi ci politique. Li mu tuumaal Ousmane Sonko moom moo ko def, moom moo bëgg a wax te xamul num ci mën a waxee. Mu ne man de buñ ma laajee lii mënuma cee wax parce que c'est trop technique. Mais biñ ko centré bal bi jox ko ne ko loo ci xam te bëgg na cee wax parce que mënut a paas, parce que mënut a wax ne xaw ma ci yëf yi dara, c'est trop technique, parce que loolu boo ko defee da ngay loolu honnêteté la, maanaam nga wane ni domaine bii de nañ ko jox ñi ko xam ñu waxtaanee ci. Mais nekkoo foofu. Léegi li nga mën mooy nga xëcc ko, orienté ko ba jekku ko, mais doo ko def. Boo ko defee yow jëmale ko ci sa bopp, dañuy xam ne ko def. Léegi da nga koy tuumaal nit, maanaam ki wax wax ji nga ne dafa jël yëf yi jëlee ko ci économie yóbbu ko ci politique, di ci utiliser pour politique, daal di soog a indi nag yow ne ñi ngi ciy jëm ci ay élection, ñi ngi jëm ci lii, ñi ngi jëm ci lële, ñi ngi jëm ci lële. Loolu moo lay permettre nga mën cee wax. Lii moom mooy li Fou Malade def, maanaam li mu jiiñ Sonko ne moom la def moo ko def. Mais nag boo seetluwut da ngay jàpp ni mi ngi ci dëkk te fekk ne ci caaxaan la ne. Mbokk yi, pour ma montrer leen que ni Ousmane Sonko avant que ñu koy dugal ci wax yu ñàkk fayda yi, avant que Sénégal ñu koy dugal ci yii, lii may teg 2018 la Assemblée nationale, président Ousmane Sonko yëkkati woon fa yii kàddu, nekk président Pastef, doon député, yii kàddu yi mu yëkkati woon ca Assemblée nationale, ñu déglu ko te ñëw.
De chiffres dans vos différents documents et ça se traduit aujourd'hui par une situation qui fait que sur l'exercice 2017, nous avons accusé un gap de 161 milliards sur les recettes fiscales. Vous ne le démentirez jamais. Et ce gap-là va vous poursuivre. Et à la fin du premier trimestre 2018, on est déjà à un gap de 40 milliards sur les recettes fiscales. Ensuite, nous avons, et nous l'avons démontré, puisque personnellement j'ai saisi le FMI et je vous en ai fait ampliation, que sur les années passées, vous avez fait un dépassement de l'ordre de 216 milliards sur les ressources extérieures. Et c'est extrêmement gravissime, ça veut dire que tous les chiffres que vous nous donnez Nonobstant votre rengaine habituelle sur les notations ou je ne sais quoi, tous les chiffres sont faux. Et voilà les causes de la difficulté de trésorerie malgré les dénégations. Et ça conduit à quoi? Ça conduit à une frénésie de l'endettement, 61% sur le PIB. C'est inadmissible pour le Sénégal. Parlons des eurobonds, 100 milliards en 2009, 250 milliards en 2011, 250 milliards en 2014, 660 milliards en 2017 et 1184 milliards aujourd'hui. Et vous nous dites que vous n'avez pas de difficulté.
Lii mooy kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko en 2018 ca Assemblée nationale, wax leen ne leen chiffres yi ngeen di joxe yu faux la, du dëgg. Waxoon na leen ne leen lii ngeen di def dana leen dab, gab bi nga xamante ni bii moom ngeen am dana leen dab, lépp di dëgg. Kon Ousmane Sonko yàgg na wax ci ay chiffres, yàgg na yëkkati débat bi. Lu tax débat bi mu yàgg a yëkkati débat bi? Daanaka moom rek moo ko yoroon ci penc bi, daanaka les autres politiciens, soi-disant ñenn journalistes yi, nekkuñu benn yoon di lijjanti lu mel nii, parce que système bi dafa réussir benn mbir, dafa fexe ba journalistes yëpp doon ay politiciens. Système bi dafa fexe ba journalistes yi genn wàll gi ñëpp cuune, ku ci góorgóorlu tuuti doo xam dara. Maanaam même sax booy jéem a liggéey sa liggéey correctement, di ko jéem a def, système bi dina la dugg nekk ak yow, orienté say gis-gis ak say xalaat. Lii Ousmane Sonko ko wax, te ba nga koy wax 2018 la, avant ñu koy dugal ci débat yu ñàkk fayda yi nga xamante ni bi moom lañ tàmbali woon 2021. C'est parce que lii moo doon bëgg a rey état du Sénégal, lii moo leen doon bëgg a rey, parce que xam nañ ni waa ji li muy wax xam na ko, maîtriser na ko, lii muy nekk di wax baaxut, nañ orienté wax ji di ko wax loo yeneen i wax, mu fi nekk di wax naan du man ak di wek laa di dindi tuuma. Ñu dugg ak moom ci foofu fu xeebu nekk fa ak moom. Mais tey seen démb moo leen dab, tey lépp sunu borom teg na ko ci seen loxo. Soi-disant yenn journalistes yi, li Yérim wax sànq, dañoo war a continuer di tappale. Loolu dong la wax ji di firi, nañ leen continuer di tappale. Ousmane Sonko dafa ñëw fekk na fi ay tappale, mais dafa war a continuer tappale yooyu. Président Diomaye ñëw na fekk na lii waruñu ko weer ci penc mi, day yàq deru réew mi, ndaxte lii yàq deru réew mi day yàq deru ñi doon jiite réew mi, parce que réew mi ñi bëgg dëgg ñoo fi ëpp, ñi bëgg njub ñoo fi ëpp. Ñiy tappale minorité la bu ci doon dund, dafa jot ngir ñu weer leen, dafa jot ngir ñu ne fang ci mbedd mi, nit ñi xam ne ñii jubuñu. Loolu mooy li am solo. Donc nag mbokk yi, incha allah ci kàttanu borom bi, man de am naa yaqin, gëm naa ni Sénégal dana dem, dama ko gëm. Doonut loo xamante ni bi ay waxi kese la, mais dama gëm ni Sénégal day dem, parce que dama gëm ni ñi yor réew mi fowuñu, caaxaan ñu. Day des nag ci sénégalais yi ñoom xam li ñu bëgg. Jàpp naa ne bu fekkente ni ay njiit lañ doon wut, am nañ ko. Bu dee dañ doon seet ñu jub ñoo xamante ni bii seen bopp ñorul leen waaye réew mi leen ñor, gëm naa ni sénégalais yi am nañ ko. Li des nag mooy lan? Mooy sénégalais bu ne la la war ci mbir mi nga def ko. Lii rek la. Di sant di gërëm ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ñu doon teewlu, di ñu suivre à chaque fois, di partager suñu vidéo. Yéen ñépp ñi ngi leen di gërëm di leen sant. Ñu àndoon nag ci technique bi Taala mi nga xamante ni bi moo géré technique bi, macha allah, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne ko kontaan nañ. Ñuy joxante dig daje incha allahu rabbi beneen samedi ci waxtu wi. Jërë ngeen jëf.